Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa di barkeelu ci kàddu yi rek ngir ndigalal sëriñ bi ci borom saam mi nga xam ne Yàlla suñ borom def na ne moom la ñuy fàttaliku tey, muy magi Seexul Xadim radiyallahu taala anhuma. Di ñaan Yàlla dolli ci ñoom ngërëm ak yërmande ak njéggal, dolli seen leer ñoom ñaar ñëpp, te taas nu ci seen barke. Dikku Yàlla suñ borom def looloon ak jagle ci Seexul Xadim, maanaam moom mu doon koo xam ne toujours damay wax ne rek karaamay Seexul Xadim dëgg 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 mooy moom. Maanaam ki xàll yoonu Seexul Xadim, maanaam ki xàll yoon wi ngir Seexul Xadim ñëw dëgg dëgg mooy moom. Loolu nag li ma si jublu mooy sëñ Seexul Xadim di ku Yàlla waajal koo xam ne li ma koy waxee rek munta jaar ci yëfi ndaw, ndax moom la suñ borom dénk jaam ñi, munta jaar ci yëfi ndaw. Ku dul jaar ci yëfi ndaw nag des koy waajal. Soo koy waajal nag danga koy jiitalal ay wayjur ak i mbokk yoo xam ne lépp lu war ci taxawu ko danañ ko man. Moo tax nag damay wax ne borom sax moom ci karaamaat yi la bokk, ci ñuy xàll ngir sëriñ bi ñëw leeral lépp ba mu leer, ci la bokk. Ndax comme noonu ma ko waxee rek, ci ndaw ci saayir, ñoom ñaar borom saam daf ko daan taxawoo noo xam ne ñun ñëpp rek niñ baaxoo taxawoo ñun suñu rakk kuñ ko amoon mu xaw a tuuti nii, xaw a ñeewantalu, cofeel ngay am ci moom, di ko ñeewantu, di ko yërëm, maanaam di ko taxaw ngir bëgg muy lekk, ngir bëgg muy naan, ngir bëgg muy dëgër. Maanaam ci façon taxawin woowu borom saam daf cee taxawu Seexul Xaddim ci ak ndaw bu wér a wér a wér a wér a wér. Te lépp loo xam ne lu suñ borom di def ci Sëriñ Tuubaa la rek, suñ borom defal na ko tawfiix ak ndimbali. Loolee bu ñëwee lépp dana woyof ci moom toyyu, te dana ko àttan ba man koo ànd ak moom, waaye tamit dana doon loo xam ne it lu am xelam di teel a nangu la ba mu mën cee gën a ànd ak moom. Loolu it suñ borom defal ko ci jagle goo xam ne moom defalu ko ci kenn, ndax damay wax ne mboolem ñu topp Seexul Xaddim, mboolem ñu ko topp ñëpp ci askan wi ni mu baaxoo woon a tëdde, nekkul ay karaama ak xar baax, ndax kenn ku nekk rek mën nga ne day topp doomam, day topp waajuram, wala day topp magam. Waaye moom nag ni mu toppee woon Seexul Xaddim, loolu moom moo di xar baax, mooy lu yéeme. Yàlla it defoon na ci moom tawfeexi comme noonu ñu ko waxee rek, ba day ko neexa na waxtaane, ndax mooy borom saam moom mooy koo xam ne booy waxtaan ci moom mën ngaa bañ a wax ne am mag nee na ma, mën ngaa bañ a wax dégg naa ñu ne, loolu ñaar yëpp mën koo bañ a wax. Borom saam liñ bind ci moom nga xam ne ñu doon fekke ak dundam comme nii ñu fekkee rek dunduk suñu jàmbaar ji ci groupe bii di Sëñ Abdou Samad, nga xam ne lu ñu wax ci moom dëgg la. Noonu ña fekkee woon noonu ak dundam, jaxasoo woon ak sëñ bi, jaxasoo woon ak moom, ñoo bind ci moom. Te li lay xamal na meloon mooy ñu bind ci moom ñeenti baata ngi nii yoo xam ne néewaa na way way dem fekkoo ko ca. Muy borom saam bi mu fi jógee, maanaam baatub woy fu nu jëm wala ay buñ ko mënoon a jotoo. Loolu ñu ëpp ci ñoom indi nañ ko. Loolu nag njariñam moo taxoon ñu doon ko def, ndax ku amul njariñ moom boo fi jógee moom ay wuy fu nu jëm ak ay fu ñuy wéerooteeg nangam nangam yooyu baat moom doo ko dégg. Kon loolu boo demee ci waaye borom saam li nga ko ciy dégg bëri na. Baatub tab an nat bu li nga ko ciy dégg it bëri na. Mbooleem way ñu ci baree baree bare foo ci dem ci way it baat boobu danga ko ca fekk. Beneen ba ca toppaatit mooy ak jaamu yàllaam boobu tamit néewaana fooy dem ci wayam doo ko ca fekk. Kon njariñ moom amoon na ko, te lii lépp nag lu ñuy nettali la, mën a wax ne diw nee na, nga xam ne mbindam ci ngay sukkandiku, nga xam day mel ni ci làmmiñu diw nga dégg. Kon kooku neex naa waxtaane, man ngaa waxtaane ay mbiram ba mu jeex te lépp ci mbind nga koy sukkandiku. Waaw, mbindum ñu baax ñoo xam ne ñoo ko fekkoon. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana, Sëriñ Moussa Ka, sëriñ Mouhamadou Dem, ñett ñi ñëpp kenn ku ci nekk mës naa ñëw Mbàkke, te kenn ku ci nekk baat ba nga wax bi nga ñëwee di siyaar mooy fi borom saam bàyyi ay mbiram moo ma tax a jóg. Boobu sëñ Moustapha Bito lañ fi fekk, sëñ Mouhamadou Dem moo ko njëkk a wax loolu. Sëñ Mouhamadou Dem ba mu waxee loolu sëñ Moustapha Bito, sëñ Moustapha Bito xëy na comprendre dëgg-dëgg lu sëñ Mouhamadou Dem bëgg a wax. Ba tax na sëñ Moustapha jël quelque ay bagages ci li fi nekk rek, maanaam xaw ko ceewan. Sëñ Mouhamadou Dem ne ko lii taxumaa jóg, fi mu wàccee bi liggéey fa la bàyyi ay mbiram, foofu laa bëgg a dem. Nga xam ne loolu la ko sëñ Mouhamadou Dem wax. Ba.
Bañ toogaatee ay weer wala ay at bi sëñ Moussa Ka ñëwaatee, loolu la ko wax, mu comprendre, xam ne la ko sëñ Mamadou Dem waxoon, ku waxoon rek mooy li sëñ Moussa Ka jubloo wax. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana tamit bi mu ñëwaatee loolu la ko wax. Kon nag jombul loolu, xëy na dafa jógee fu sori foo xam ne ñoom fekke nañ ne xëy na am jombul ko leen wax ne la borom sax fam génnee àdduna fa la bàyyi ay mbiram. Kon loolu tamit mu doonaat loo xamante ne nii luñ doon barkeeloo ci bis bi la, waaye jot gi sax mayuñu ko. Di sant bu baax sëñ Samata, di ko ñaanal yàgg ak wér, barke sëriñ bi.